Jàkkaarloo bi mujj ci sama digganteeg Amina Poté, Pape ak Poté, bu ñu jàkkaarloowee dañuy papoté, waxtaan, bégal leen. Alxames yi nag dañu koy def fii fu mag, ndax nag mag ñi, kilifa yi dañuy àndandoo ak ñun ci Télévision Futurs Médias. Ñooñu itam il faut ñu leen di bégal ba seeni xol di féex. Avec beaucoup de plaisir ñu fas yéene àndandoo. Ma jël studio rajo bi, déplacé ko, teg ko ci télé bi. Amina Poté itam di safal fu ma bàkkee rek, moom it mu nokkos yëpp rek ngir bégal leen yéen ñii taamu programme yu Télévision Futurs Médias. Soxna mi, ubbi nga.
Ay réew moo ma jàpp bu ma rey.
Sa ree ji wow na.
Yàlla baax.
Sa ree ji wow na koŋ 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 koŋ.
Reeyu kokorong la.
Ah.
Sëñ Pape, ubbi naa.
Mais tey loo mayee nga ni?
Tey sama yére jullikaay, wax naa la ko.
Da nga ubbi rek mu tuuru.
Dama ubbi rek mu tuuru tey. Dama Waaw, ma force sama yëf.
Nga forcé yëf. Barki sëñ bi.
Barki sëñ bi.
Yàlla na fi yàgg te wér.
Yàlla baax na.
Dama koy waxal.
Yàlla na fi sëñ bi yàgg te wér.
Li ma xam yëpp lay wax, mais yàlla baax na. Léegi soxna Ami, ñu bàyyi la nga nuyoog sénégalais yi nga xamante ni Waa déet, ba ma bàyyee nag du ma xam ci kan laay jàpp, loolu mooy sama problème.
Yow da nga ma bëggoon a bàyyi, waaye man maa lay bàyyi. Ay ca yéen ñu ñuy seetaan di àndandoo ak ñun ci papote bi nga xamante ne macha Allah ñi ngi jot message yi, kontaan nañ ci yéen lool ndax ñëpp apprécier nag. Parce que fi mu nekk sénégalais yi amatuñ woon fuñ daw jëm. Léegi nag ñun wutal nañ leen fu ngeen jaar. Ay ca kon nii rek la ñuy àndeek yéen di leen wax ne leen nag tey damaa raqaaju, bu leen xam lu ma bëgg a maye. Tey moom damaa jommi, damaa raqaaju, bu leen xam lu ma bëgg a maye.
Ay surprise.
Ii Pape, nee naa la man macha Allah kuy ànd ak yow te amul fit xamal ne muus la.
Waa dëgg dëgg la.
Man bu ma bootoo ci yow dama gaynde laa woon.
Damaa bëgg xale bu am fit.
Mais Segg laa, dama ciy dolli segg.
Damaa bëgg xale bu am fit.
Dama féroce fi mu ne ndax yow.
Xale day am fit.
Ku la moytu di nga yàq àddina am.
Xale day am fit.
Barki ñoom yonent bi.
Li sama gars yi naan tukkal jamono, xale day tukkal jamono. Yéen tukkal leen jamono, loolu ngeen ñu deseel ñun mag ñi, dëkk bi yëngu, sénégalais yi kontaan, wax ji jeex.
Ay te kon ñu àndandoo tukkal jamono ci papote bi. Yéen ñëpp ku ci nekk fekk naa la fa nga toog daal di la ah ci lex fon bu tooy nag.
Bàyyi lexu jàmbur yi.
Non man Pape noonu laa bañee ku may biis te dooma bàyyi ay tooy tooy fii ci lex.
Soxna Ami, dama lay dolli rek.
Ah Pape, bàyyil génn ci man.
Bàyyi lexu jàmbur yi. Soxna Ami, bàyyi lexu jàmbur yi.
Te ngaa génn ci man.
Soxna Ami, bàyyi lexu jàmbur yi.
Te ngaa génn ci man.
Yaa ngi duggati ci seeni lex. Ah waaw, baax na. Yàlla waxul kenn dara.
Ay ca yéen ñi ma seetaan bëgg ma ci sama xol, fekk naa leen fa ngeen toog, jox leen fóon bu buuj.
Ah ah ah, mu ngi mamm. Bàyyi lexu jàmbur yi.
Fóon bu bàyyi guu nag. Xam nga ndax boo tuuroo sa benn sa benn.
Waa léegi yow Mais ségrégation weesuwul. Ñoom ñii seetaan nga bëgg leen yéenay fóon te man mi la jege fóonoo ma.
Yow lan ngay fóonante te nga am koo fóon?
Waa déet, mais fóonu collègue entre mag ak rakk xanaa xaj na ci.
Waa fóonu collègue Yow lan la ñuy akolaat ci yow rek te nga bàyyi jeeg?
Mais entre mag ak rakk.
Yow ku la xool xam ne garmi nga, ku la xool xam ne ñi ngi lay toppatoo, ku la xool xam ne namuloo dara, ndax yow li yelloo ci yow mooy bàyyi da ngaa bëgg may décortiquer say mbir.
Sama àq
Di la waxal lu baax, nit ñi di ma jiiñ ne dama laa bëgg wala yooyu.
Est-ce que xam ngeen ni sama àq dina ko mës a dal, lii ma naqari man.
Bëgg collègue rek. Ah mais tonton mag nañ waxante dëgg.
Dama ni bàyyi Bàyyi
Xam nga ku mel ni Pape Cheikh ku ko am, mérito wul nga koy oddu vax wala percal. Kon nag doo am li nga am ba nuppi mën a def teraanga di ko defal nit ñi ba pare bëgg ñu nit di jël liñ war a joxe ji di la ko jox. Yokkal ma ko bala maa ñëw. Pape, kontaan nga de sa réeg yi.
Sama àq dina ko mës a dal. Léegi soxna mi.
Sëñ Pape.
Comme nag ubbi nga.
Ubbi naa.
Dañuy ubbil téléspectateurs yi buntu yi.
Ayca.
Bu ko defee ñoom it ñu dugg am nu ñu jëflanteeg ñun. Man nag tere woon naa la tubay sax, waaye daal damaa bëgg samedi nga delluwaat ci tubay yi, wax naa ko démb.
Ah mooy dëgg nag.
Mais tey Robb nga ma may te robb jullikaay nga.
Fii nga ma génne nii. Robu jullikaay tey laa la may.
Ma xool ko, xam nga gisuma ko sànq. Kon yow même sa jullikaay nii la mel.
Sama jullikaay nii la mel, lin la.
Ah soxnaa mi, lin la, ah lin lourd wala lin léger?
Lin léger la.
Lin léger.
Coton pur.
Te dafa ànd ak jimbir keleng muy muy lang ci suuf.
Waaw, dafa ànd ak Dafa ànd ak caw sa xiir.
Ah li mooy caw sa xiir.
Waaw.
Koo koy caw?
Ah baña la rek la xool.
Da nga ma nar a caw.
Eh Pape.
Mais est-ce que boobu caw moom ma xool ndax dina metti? Essayez.
Cirib carab.
Saful.
Ay yow tamit.
Saful saful saful.
Caw bala moo baax dëgg warut sax.
Gaañ ma.
Da nga bëgg ma gaañ la.
Ah.
Garaawul, baat ci kanam ma gaañ la.
Mais Fall, robe bi baax na de Fall.
Mais jo dama tuur sama yëf.
Fall, lii lin la.
Non, dama jékki-jékki rek bàyyandiku nii.
Fall, xam nga sa dox. Ku topp sa ginnaaw day bëgg a dox ni Mbaye Dieye Faye. Sa dox Fall, sa dox Fall dafa am ay feeling yu ci nekk ak ay affaires yoo xamante ni.
Waaw, man noonu laay doxee. Nii la ma yàlla bindee.
Mais Fall, lan moo tax ngay doxee nii Fall?
Ah mais bëgg baaju rek.
Waa lii de mooy suy doom. Mag ñi lii lañ tuddee suy.
Lii nga def nii daal mooy suuy doom, suuy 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 suuy.
Yow mbaa xeeboo li ma def?
Déedéet, xeebu ma ko, sañu ma koo xeeb yow tamit.
Ay ca kon baax na.
Ah, sañu ma koo xeeb.
Bu mu
Léegi soxna Ami, ginnaaw ubbi nga, nañu jël téléspectateurs yi.
waaw. Ay ca noo bëgg ma def ak ñoom?
Loo def baax na, parce que nee nga tey surprise la. Li ngay maye kenn xamu ko, donc lu waaye am rek na doon mbetteel tey ci télé bi.
Ay ca jox ma ki ci ligne bi. Ay ca kon kumba koo ma bëmax ma jël ko. Ay ca kan nga may bëmax noonu? Allo, góor wala jigéen?
Allo Amina.
Noo def ma chérie?
Maa ngi fi.
Noo tuddoon?
Maa ngi tudd Fatou.
Fatou, fan nga ñuy woowee?
Tiwaawan.
Tiwaawoon nga may woowee?
Waa.
Non mun yaa ngi Tiwaawoon nii.
Maa ngi Tiwaawan ni.
Non yow damay defa dégg mbir. Xam nga fan yi yaa ngi dégg may may ay ñaata?
Maa ngi gis ngay may ay 50 000.
Waaw.
Ay tissu.
Waaw.
Ay bon de couture.
Waaw.
Ak 25 000.
Waaw.
Yaa ngi def teraanga daal.
Maa ngi def teraanga.
Waaw.
Te ñi may may ñëpp maay jékki-jékki jël ci sama xolu bopp jox leen.
Waaw.
Yow Fatou, comme Tiwaawoon ngay woote te Tiwaawoon sama kër maam dafaa nekk, ma bëri fay mbokk.
Ah ok.
Fatou, yaa ma teel a ubbi, wax ma yow lan nga bëgg léegi ma defal la ko.
Man boo ma mayee xaalis ma jël, Amina.
Waaw, wax ma ñaata som nga bëgg, wax ma rek.
Jox ma 50 000.
May naa la 20,000.
Tegal ma ci puce.
May naa la 100 000, 50 nga laaj.
Waaw.
May naa la 20,000, barke Cheikhul Khadim. Kon xanaa man maa efficace.
Amina, yaa efficace, yaa baax.
Moo man du ma épingle kenn, du ma def ci ay feuille. Wuy ma. Wàccal léegi ñu jël la foofu.
Merci beaucoup.
Ayca bay la wax ci man. Xanaa tey damaa màmm.
Mais nga ni doo épingle.
Kenn du ma def ci ay këyit.
Oh oh oh, te doo trombone.
Non, jamais.
Kon doo lettre bu ndaw.
Du ma lettre bu ndaw.
Xajoo ci poos.
Xajuma ci poche.
Mais buñ la collé nag foo jëm?
Ma yow dañ may laal ci marque bu mag boobu rek nga xam ne damay def direct.
Te doo ko lima.
Kenn du ma ko lim.
Allez Fatou, ñu ngi koy gërëm bu baax, moom mi woote léegi ba Poté teral ko. Yore waat nañ fi yeneen i enveloppe yoo xamante ni fii ba ñuy jeexal Yeewu Leen Plus bi Poté ak man, mën ngeen wéy di woote ci numéro téléphone yi nga xamee ni benn par benn ñu ngi koy affiché ci suufu écran yi, écran bi plutôt: 88 628 20 20, 88 628 72 86 wala 88 628 65 65 Poté.
Ay ca Baye Cheikh, kon nag man fi mu ne nii li ma na ma tey yow duma la ko wax, xam nga ko.
Ah.
Ndax toll nañ ci ñun ñaar kenn dootul wax moroomam li mu bëgg. Bu fekkee ànd bi dëgg la, ku ci nekk da ngay am sensation yëg-yëg.
Dëgg la de.
Xam naa li nga soxla ma la koy jox, waaye man ne tey damaa soxla ñax ba tooy xep bu ma ciy génn.
Donc yow da nga soxla luy lakk calorie.
Waaw, luy lakk Câlin.
Câlin.
Ma koy nuyu bu baax sama rakk ja, dama koo bëgg macha allah. Luy lakk câlin tey laa bëgg nga jox ma. Damaa bëgg na nga may limal ñoom mag ñi ñi ñu wëy.
Da nga soxla luy
Nga may limal ñi ñu wëy ak seeni maam. Man it ma ci nuyu ku ma neex.
Léegi nag xam nga léegi nag xam nga fan laa bëgg a njëkkee. Dama bëgg ñu ànd dem Waalo.
Foo bëgg a njëkkee? Ay ca.
Xam nga boo nee Waalo, sa xel war a dem ci ajot ay da njong sa yaay.
Waaw. Macha allah.
Bafa Cissé. Boo nee Waalo, sa xel dem ci ajot ay da Mbooj sa yaay.
Macha allah.
Boo nee Waalo, sa xel dem ci ajot Jeynaba Faal sa yaay.
Waalo waalo piir.
Boo nee Waalo, sa xel dem ci waa Waalo.
Waalo waalo yi piir.
Te boo nee Waalo, sa xel dem ci Dagana. Te boo duggee Dagana faaw rek yaa nga Waalo.
Billaay wallaay.
Boo nee Waalo, xel dem ci Siga Ndiour journaliste, xel dem ci Feuz Fat Ndiaye, Waalo la dëkk.
Te man sax waalo dama fa am cër paay.
Ba noppi yow tamit Waalo nga dëkk.
Ndeysaan. Non, man waalo pap cër bu garaaw laa fa ba sama yaay di dundu. Kim ne ko bu ma dundee ak bu ma dee dénk naa la sama doom ji, waalo waalo la, ma nga dëkk ba Dagana.
Dagana.
Kooku ñu ngi koy wax ajaratu Jatu Géy.
Te sa yaay la.
Kooku yaayu amoo Jóob Jóoba juba aroon ak Roqaye Njaay. Nee naa la ñoom seen maam waalo waalo la. Balaa dundu bee jeex tool ba ñor.
Voilà.
Kon may naa ko waalo waalo yi.
Donc suma yaay jooju, yaayu amoo ku ne xam na ni waalo waalo bu duggul waañ la xamul ci lu baax ndax jaam yaa bëri. Ñu ngi koy béggee di ko béggal bu baax.
Billaay wallaay.
Xam nga loolu dafa neex, am yaay bu la jurul ci biiram, mais mu jël la def la ko.
Mu gën maa bëgg sama yaay.
Voilà, gën la bëgg sa yaay. Ba pare gën la bëgg asax ay doomam.
Moom du def dara. Bu ko neexoon danaan ma macha allah yàlla teral na ma ci samay doom, mais lu muy def daf may laaj. Kooku sama yaay la, sama yaay ma ko mayoon. Moo tax maa ngi koy nuyu di ko jaale frère am bu baax boobu gaañu barki démb, Mbay Mbooj, di ko ñaanal yàlla na ko yàlla xaree àjjana.
Amin.
Yaajatu yow ak sa famille yëpp, waalo waalo yëpp maa ngi leen di may lii Baye Cheikh nar a def ci waalo waalo yi.
Jeena kon ñu dem seeti Mapenda Seck. Du ma leen ko tegal ci machine King FM bi, mais dama leen koy tegal ci télé bi. Clip bu xaw yàgg la. Mapenda Seck di ndaanaan bu kenn dootul werante. Yéen a ngi fàttaliku la mu woyoon jagleel ko ajot ay da njong, tuddee ko Bakk naa la. Bu fekkee noppi na ci ginnaaw, ñu tegal ko waalo waalo yëpp ñu mën a bég bànneexu ci Télévision Futurs Médias. Continuer d'appeler, ñu ngi leen di xaar Poté ak man fii ba midi 30, parce que xam naa ni da nga am wàll ca waalo.
Kon daal tey Pape, tu veux teral les waalo waalo?
Ubbi nga.
Tu veux bëggal les waalo waalo? Tu veux bëggal les waalo waalo?
Mu ngi sa kanam. Yóbbu ñu waalo, Alaaji Malick.
Ay ñu dem ba waalo, nuyu naa ci waa Dagana, Rosso, ñoom ñëpp.
Loo gëmul di la wax looloo mënul di la
Ay ca Alaaji Malick, yóbbu ñu, yóbbu ñu.
Sëñ Alaaji Malick, yow la ñuy xaar.
Yóbbu ñu waalo ci Mapenda Seck.
Ah, way wi ma way, way wi ku ko moom Ayda Njongu jaag mi, Ayda, Ayda Fay ba fa Siise.
Way wi ma way, way wi ku ko moom Ayda Njongu jaag mi, Ayda, Ayda Fay ba fa Siise.
Ah, nit ku baax day baax te dëkk ca Waalo la cosaanoo, ku fa dem de xam ni Waalo neex naaye.
Way wi ma way, way wi ku ko moom Ayda Njongu jaag mi, Ayda, Ayda Fay ba fa Siise.
Ah, man de bàkk naa la te yaa ma war a tontu, Ayda Njongu jaag mi, Ayda, Ayda ba fa Siise.
Way wi ma way, way wi ku ko moom Ayda Njongu jaag mi, Ayda, Ayda Fay ba fa Siise.
Ey, man de bàkk naa la te yaa ma war a tontu, Ayda Njongu jaag mi, Ayda, Ayda Fay ba fa Siise.
Way wi ma way, way wi ku ko moom Ayda Njongu jaag mi, Ayda, Ayda Fay ba fa Siise.
Ah, Warxa Siise Awa Jaañ, Baba Siise, Mar Siise Awa Jaañ, dinaa la way. Xari Siise Awa Jaañ, Demba Siise xar Yàlla Njaay, dinaa la way. Mane Sar Siise xaar Yàlla Njaay, Anta yàgg rey mbooj, dinaa la way. Waaw, waalo, waalo bee.
Way wi ma way, way wi ku ko moom Ayda Njongu jaag mi, Ayda, Ayda Fay ba fa Siise.
Ndeyam Kumba Gay Faama Ñang, Faama Mañang Abdallah, dinaa la way. Kumba Abdallah ak Kumbooti ak Muntu Abdallah, dinaa la way. Seneba Abdallah, Warxa ak Awa Abdallah, dinaa la way. Bokk ñang jadin bee.
Way wi ma way, way wi ku ko moom Ayda Njongu jaag mi, Ayda, Ayda Fay ba fa Siise.
Asa ñang jadin, Maxtaar ñang jadin.
Jadin man waay dafa
Jadin ñang bajo. Asa Galo Njaay, Mamodi ak Maam Maxtaar.
Yaa ngi bëgg a yàq lu neex, Alaaji Malick, lu neex waay. Déggal foofu. Eh waay. Déggal foofu. Ana waalo waalo yi, Mapenda woyal.
Warxa Siise Awa Jaañ.
Ak kan Siise Awa Jaañ?
Waaw, waaw.
Aba Siise Awa Jaañ.
Walaay ni way bu amul ngéwél bëgguma. Warxa Siise Awa Jaañ. Ana Ndeela, bokk ndeyam maam ngaa la jógal.
Ma Siise Awa Jaañ.
Ak kan Awa Jaañ yokkal.
Ali Siise Awa Jaañ.
Awa Jaañ man la.
Awa Jaañ.
Loo ko waxal?
Faama tañ ngaali mbooj.
Waaw, waaw. Ay càggalil Mapenda.
Aram Njaay.
Loo ca wax?
Fara Penda Aram Njaay sa maam.
Naata ko Aram Bakar la.
Naata ko Aram Bakar.
Ne ko njaate Aram Bakar li.
Njaate Aram Bakar.
Lu mu def?
Moo daq dameel.
Def ca lan?
Ndaani renji teeñ.
Lu mu terewul?
Terewul waalo nelaw.
Kuy maami Ayda Njongu?
Aram Bakar ma Lamin Mbooj.
Kooku lan la? Ah, waalo waalo bee. Yeba.
De bakk naa la te yaa ma war a
Yaayu amoo Jóob, waalo waalo la.
Ay wallaay, waalo waalo la.
Déggal fi.
Daaneel bi.
Ndeysaan. Nekk ni amatul.
Waaw, waalo ci mais waalo neex nag.
Musuma gis li. Waalo neex na, am na lépp te jàmm ja bari na te jigéenu talaatay ndeer ya fa lañ nekk.
Jigéenu ndeer yi.
Jigéenu ndeer yi. Man daal xam naa ne bëggoon naa nekk waalo.
C'est que ça ma defaral la micro bi parce que techniquement ñu ngi may wax ni dafa am problème.
Pape, bàyyi ma.
Non, sa micro laa lay defaral yow tamit. Micro bi rek laa lay defaral.
Bul daanu ci sama kaw nag.
Mais mënumaa daanu, xam nga, parce que aw ma lu ma fakkatal nii sax ci sama diggante ak yow. Donc mën naa koo organiser te voilà, mais xam nga micro bi aussi
Yamal ci ay micro. Ku mel ni yow, ku mel ni yow musuma ko gis.
yow it da ngaa doy waar.
Yam ci te dem toog sa place.
Micro bi.
Mooy kii lan la yër sama bi of laajteel ma ndax micro bi yow lan nga yër?
Waaw, mais dama lay xam nga boo dee gis nga Pathé, dama lay dolli benn affaire.
Ah.
Boo dee ñëwati bul soloti bu nooy parce que micro bi du mën a am lu ko téye. Te yow normalement boo waxee dañ laa war a dégg. Xam nga yaa ngi indil waa télé bi ay problème technique. Te yëpp Youssou da koy seetaan.
Waaw, sa loxo yi sama biir soutien bi nag wax leen ak kii.
Waa mais xanaa am naa droit ñu nekk en direct. Réalisateur bi ne ma va régler le micro de Amina Poté parce que le technicien il peut pas être sur le plateau.
Mais yéen tamit oh micro bi fii la ne, fii la ne, fii la ne.
Waa mais kenn déggu la moo tax.
Dernière defar, mais yow wool ma ñooñu, wool ma ñooñu, wool ma leen.
Waa mais dernier waa léegi sama dernier conseil parce que maa la ëpp problème loolu xanaa neex na.
Léegi defaral ma te arrêté say loxo.
Léegi yow xam nga da nga attends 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 ami gis nga Poté.
Bàyyi ma defaral la lii. Xam nga yaa ngi yàq.
Non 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 non, yaa njëkk a yàq. Lii yaa ko yàq.
Boole leen ko, yàq na lii.
Ta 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 dinaa la boole dinaa la.
Yàq na ko de la boole. Waaye kii nit la.
Waaw mais lii nga yàq yow tamit pour lan la?
Waaye yow noo def ba yàqal lii Youssou Ndour nii?
Ba pare lii dafa lii mënul dugg de.
Lii loo ci jéem di nga ko damm, coow topp la nag. Wuy ma, maa ngi man arrière na. Bàyyi ko nii mu wéeru.
Xam ngeen seen kanam yéen a ngi gis.
Lii mel na kuur bay faal.
Gis ngeen ni moo ko yàq. Ah baax na.
Yow génne waatal vidéo bi mu yàqee lii.
Génnal ci sa yooyu, génnal ci yooyu yëpp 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 yëpp.
Ah, loxo jàmbur ci dënnu jàmbur lu sa yoon ba nga yàq fii ay micro.
Waa léegi sama dernier conseil ak yow.
Waaw. Te moom jege gu ma di yàq, yow boo ma jege woon xanaa da ngay dee.
Waa léegi dara yàqoogum na.
Waaw.
Mais lii dama la koy defaral.
Waaw, d'accord, léegi defaral normal sérieux.
Voilà. Parce que DT moom directeur technique bi ne ma Amina Poté vraiment il faut nga waxtaan ak moom.
Yow pap waaw, yow sa loxo yu sedd yi nga may teg.
Waa mais lu mu sedd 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 su ma réglé wul.
Waaw, yow woo leen technicien yi, woo leen.
Mais
Oh mais Petit Ndoye, yow lan mooy sa problème ba mënoo ñëw defar lii?
non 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 non. Gis nga Poté, dama lay wax benn affaire. Bul yàq télé Youssou Ndour bi. Bul yàq télé Youssou Ndour bi ah.
Pape, yow am nga ay problème de.
Ma defaral la.
Yëpp. Waaye yow kii lan la bëgg a dund nii ci man? Pape, lii du ceebu jën, yow teel say loxo.
Waa mais
Demal yow wool ma technique, may ñu kilip, may ñu kilip, may leen ñu kilip.
mais micro bi dañ ko defar.
Maa bañ sama kii sama soutien yi la nekk.
Dama lay defaral sa micro.
Demal ne demal demal demal.
Ah dem na.
Ah yow Non non, kii ñëw na togg jën ñëw.
Yow man ma bëgg laa jàppale. Nit ñi war a dégg li nga war a wax, sa micro bi am problème parce que dafa surux ci sa robe bi parce que robe bee nooy ma la koy organiser nga may wax loolu.
Of yow lan laa lay doyee sa baaraam yi tuuti yi nga naan ma ma ñëw.
Mais ok d'accord.
Yow Pape yow mbaa ça va, yow mbaa ça va?
Xam nga nag lii moo metti Sénégal. Da ngay bëgg a dimbali nit ki, xam nga mu bëgg la indil ay problème quoi. Man jubluwuma ci woon dara Fall.
Baax na.
Fall yow sama gayaan nga Fall.
Mais joo man sa raq laa, man sa di nga kaf fii ba affaire yi dépassé dégénéré.
Mais Jo man mais Jo waa mais xoola man jubluwuma ci woon dara Fall.
Mais léegi sa baaraam bu ndaw bii ngay dugal di ko loqati.
Mais barki Johnson Menga xoola jubluwuma ci woon dara Fall. Yow sama joo nga Fall. Fall yow sama rakk nga Fall.
Ndeysaan dañ lay gis nga aj sa bopp, ñu bëgg a découvrir loo àndal. Demal nga toog.
Mais Fall mais Fall sama joo nga Fall.
Mais demal nga toog. Ñu ne
Mais Fall am naa droit sama micro panne nga defar ko.
waaye yow mën naa laa defaral.
Parce que Fall technicien yi mënuñu ñëw ci plateau bi, ñun ñooy génn, ñoom mënuñu génn.
Mais joo yow defar micro fi nga dugal sa baaraam bii di defar war.
Mais Fall parce que yaa teg foofu micro bi moo tax, mais boo ko déplacé woon teg ko feneen du ma àgg foofu Fall.
Waa garaawul. Léegi nee nañ ñi ngi may wax ni baax na, nee nañ baax na.
Ma xool récepteur bi Fall
May yéen! Waa kii lu mu bëgg? Kii li muy laaj xam ngeen fu mu ne? Mooy li ñuy boot. Te man xam ngeen robu laa sol fa ma ko boot. Et pas buy ma yow yaa ngi ëpp la. Kii nañu may kilim ñu arrangé sama diggante ak moom émission bi doo ko tàmbali.
mu ngi sëkka.
Dégg nga yi may wax, dégg nga? Yàlla baax na.
Mu ngi sëkka.
Yàlla baax
Bon, comme bëggul ma defaral ko micro bi, c'est pas grave, on continue. Yéen nag bu ngeen ko déggul amul benn problème, mais man dama ko bëggoon dimbali rek parce que mu ngi en direct et que micro bi dafa surux, donc du coup baat bi génnul woon noonu ci antenne bi.
man maa ngi dégg sama bopp tonton mag, fexeel may dégg sama bopp. Ñi ma xam bu dee yéen ak may dégg bind leen ma message.
Sama baat moo gën a dégg baatam. Fall yow Jo sama gayan nga Jo.
Non, coow jubul joo, coow jubul.
Kon yow nu mu mel baax na.
Yoon wi ma nekk àndul ak yii ngay def.
Àndul ak ay wax ah.
Waaw, bu ma may ay coow.
Àndul ak ay baat yu fort. Ok d'accord. Barki sëñ bi dootuma ko def.
Te fi mu ne nit ñi dañuy waaj a ubbi nañ mais dañuy tëj. Kuñ fexe ba nga génn dootoo dugg.
Kon Fall xoola bàyyi naa sa micro.
Bàyyi sama micro joo.
Dootuma laal sa micro Fall.
Fi mu ne li xew bees laa lay wax nii.
Léegi Fall xoola Fall dootuma laal sa micro léegi Fall.
Non joo, yow géreel foofu ma gérer.
Waa mais fils ok kon léegi jëlal téléspectateurs yi.
Ñun am nañ écart bi.
Après man ma doog a continuer sama mix.
Coow jubul.
Ok, mais jib du coow Fall.
Coo jubul, bàyyi ma. Waaw, bàyyi ma taral keneen kon.
Mais Fall, jëlal kenn kon Fall.
Allo, kenn tusi lay maye. Allo.
Mais Fall, micro bi bëgg naa ko defaraat de Fall.
Non waaye yow maa ngi dégg sama bopp Pape, man maa ngi sonné nii.
Ok.
Ah.
D'accord.
Waaye wuy borom baaraam yi ndaw yi naan ñun ñoo dégg.
Léegi Fall, jëlal kenn ñu laaj ko ndax mu ngi lay dégg Fall.
Yow petit yaa ngi may dégg, Jili yaa ngi may dégg.
Jëlal téléspectateurs yi, ñoom ñoo ëpp importance ñi ngay waxal.
Ah mais allo allo
Amuñu benn njëriñ ñooñu.
allo.
Allo oui.
Oui, yaa ngi may dégg ma chérie?
Maa la dégg bu baax a baax a baax.
Yàlla na la yàlla fay. Yow kii doo ko laaj lan la bëgg ci man.
Am ah.
Pape Cheikh doo ko laaj lan la ma bëggal.
Fall, micro bi rek.
Allo.
Yaa ngi may dégg?
Maa la dégg bu baax.
Pape Cheikh mii songu ma ci fajar gii doo wax ak moom.
Fall kii déggu la de, man maa la yokkal sa micro, moom déggu la.
Non Pape Cheikh, xanaa xamoo li mu ne def nii dalay fànkal sa lépp lu aay.
Ah kee neex.
Fànkat la.
Fankat la, fankoor yi la moom.
Fànkat Fankoori baa ngi.
Moom fanko.
Te wax na dëgg ah.
Nee na sa loxo bu tegee ci man danga may aar, danga may fànkal lépp lu aar. Bilaay garaawul, na ma bàyyi nii ma gaañu.
Te maa ñëw teg.
Garaawul, nañ ma bàyyi nii.
Lii wóorul wóorul, bàyyi mu dàqal la rek.
Déedéet
Engagé nga de.
Gaaw de.
di garaaw, bàyyi garaawul, man léemu nañ ma.
Barki sëñ bi engagé nga.
Man dañ maa léemu, bàyyi gën ci yii nga nekk dañ. Noo tudd yow ma chérie?
Maa ngi tudd Aminatu.
Aminatu.
Waaw.
Aminatu yaa ñëwoon keroog ñëwaat tey.
Man la waa.
Aminatu yow kon suñu heure bu baax bi da nga ko xam de.
Yéen seen heure yëpp laa xam.
Noo defee, noo ko dundee yow depuis mu commencé ba tey, comme yaa ngi ñuy xool noo ko dundee?
Bég kontaan.
Télé kenn du ci ëpp.
Bég ak kontaan.
Ah
Kontaan xanaa.
mi ngi lay neex.
Jee matin sax si net bi laa koy jàpp.
Très bien.
Dégg nga dégg nga yooyu nombre de vues nga ñuy jural noonu. Man daal bëgg naa la Aminatu.
Eh, maa la gën a bëgg.
Partager affaire yi, nombre de vues bi na yokku. Boo paree na nga partager affaire bi, dégg nga.
Day jëm ci kaw.
Ay ca Aminatu, foo tolloog tabaski bi?
Ah, ñu ngi ci kawam de.
Ah kon comme yaa ngi waaj, macha allah, te suñ borom xam naa dana yegg lépp, baal ma jox la ndékki.
Ñu ngi ci wàccaay gi waa. Ndékki.
Waa.
Waaw.
Ah, ma jox la ndékki wala ma may la piis bu baax.
May ma ci piis yi, ma may ci piis tam ma jël de.
Ay ca kon boole naa la ak waa may say frère ma nga ca caserne Samba Diéry Diallo. Léegi dañu lay jël ci suuf Aminatu, ma naka la Amanatu.
Aminatu.
Waa Amanatu waaw.
Ah, Amanatu.
Amanatu léegi dañ lay jël ci suuf, macha allah.
Un joli nom.
Xanaa naar nga?
Man naar bu déggul dara la.
Ah, naar bu gàlle waxoon nga ma ko keroog, répétition la lii. Léegi Amanatu, dama lay bàyyi ñi ci suuf jël la.
Kii day gudd fan sax.
Buñ la jëlee wax la naka ngay def pour jot ci tissu bu am classe boobu ma la may.
Kii day gudd fan, moom day gudd fan nii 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 kii kuy gudd
May
Waaw Pape
fan la.
naa la tissu bu yànj, dégg nga?
Amina. Amina.
Ah
Doom mayaay bon couture ma yóbbu ko ñu ñawal mi na.
Fees na ñoom, fees na.
ñoom c'est que dañuy bañ may la bon de couture nga yegg di xaar, ndax fi mu ne ñañ fa yebal ñëpp ña nga ca mbedd may ran. Te xam nga Fatima borom création couture, xanaa ma may la ko keneen rek ci sama gaañ ñi. Yow amoo ko soxla kum ñawal fii?
Nii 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 ñoom ñëpp a fees, dañoo fees waaw.
Waaw dañoo fees. Léegi may ma ma waxtaanaat, demal delsi. Yow may naa la piis en attendant ma woo benn tailleur, ndax télé bi bëggul wax lu ko wóoru, dégg nga? Ana nga?
Jël nañ ko ci ginnaaw.
Dafa arrière.
Ma nga ca Kumba.
Waaw kay kay waaw kay
Ñu ngi koy organiser pour mu jot ci li nga ko may. Alors continuez d'appeler. Xaru tabaski sax dañu koy maye ci 88 628 22 22. Ma profito ci nag nuyu suñu ay xarit yoo xamante ni dañuy béggee Pape ak Poté chaque jour ba midi 30 ci Télévision Futurs Médias.
papote.
Johnson Bang, merci de regarder, ñu ngi lay béggee bu baax. Di nuyu tamit Alice Newman à cheval entre Sénégal ak dëkk bu ñu naan Canada. Di nuyu itam Awa Gueye, surtout Adjot Madiodio Ñing ak yaayam Adja Touré, moom it ñu ngi koy béggee bu baax. Di nuyu tamit ki nga xamee ni mooy belle-sœur bu Jodo Mbaye, madame Diop yaayu Rasoul, kooku nag mooy bu ndaw madame Aydara depuis Ziguinchor. Madame Aydara depuis Ziguinchor, ñu ngi lay béggee bu baax. Sama rakk jaafa jaar Jodo Mbaye nee na mu ngi lay béggee fu mu toll. Et puis di nuyu tamit waa Ziguinchor, puisque ñoom itam dañuy béggee fu ñu toll Pape ak Poté ci bëccëg bi ci Télévision Futurs Médias.
Ay ca Baye Cheikh, kon fi mu ne nii fan nga ma bëgg a yóbbu? Dégg naa ay bi de.
Waaw, boo ayee mu neex rek.
Ay ca kon yóbbu ma ci.
Nit ku ne ni ngay doxale jëf du mooy boroom mbaax nga juddoo ne ci yow yàlla moo def lii Seydi Idrissa Tamaro sama waaje baax.
Macha allah.
Boo ayee mu neex, boo ayee léppay doy.
Yaay soo ayee.
Tey la Samba yaane ngaan jëf ju baax moo la ko may xam lu baax
Mais est-ce que xam nga ni musique bi balaa neex, comme maa ngi lay seetaan nii ci télé bi, gis nga noonu ngay feccee bay téye ci robe bi, pecc mu silvisé ngoogu, da nga mel ni kuy dalaas. Ah waaw, musique bi dafa dalaase, waaw, pecc mi dafa dalaase, yaa ngi koy dalaas,
Ba pare li ma sol dafa nooy bàyyi loo ci fecc mu dem.
dafa dalaase, waaw, bu nooyee day dalaas, dafa neppe, mu ngi sëkka.
Dafa dalaat.
Du mooy boroom baax nga juddoo ne ci yow yàlla moo def lii
Yaa ngi joué. Ndeysaan.
Sa kaa.
Guddee du bal.
Waaw, foofu baax na de.
Alaaji Idrissa Seydi sa baay,
Ay.
Meew mi bëgg naa ko ko yëngalal Fall marche arrière rek.
Yuusuf Seydi sa baay,
Dama koy bati.
Alin Seydi sa baay, Seydi Idrissa Tamaro, Seydi Alassane Tamaro, Seydi Demba Wuri Tamaro, Seydi Buubu Malik Tamaro, Ousmane Seydi.
Gis ak li may gis du benn.
Kooku mooy yaayu Cheikh Ousmane, maître Tamaro Seydi. Saa yoo ayee mu neex.
Bilaay wallaay.
Sira moo di sa maam, Sira moo de jànke, moo di kanu, moo di Konaate logo ma jagore
Ak kan? Borom maami Moodu yi.
Rablay Daawuda Jallo.
Déggal foofu.
Sunu jëkkër ju ñaawul ji.
Seydi Idrissa.
Ngura Jallo yaayam.
Mbokk ndeyam Fat Seydi.
Tamaro Amadou Jallo, Seri Fat Bintu Jallo lay woo.
Nit ku baax ku bëri valeur ki.
Waaw waaw, yaayu Zeyna.
Maître Tamaro Seydi.
Idrissa Raki Asanatu Jallo.
Soo ayee yaay, soo ayee le
Nga ne ñaal ba fii ba fii ba fii.
demal.
Bu ayewal sa moome jeeg bi yaa moome.
Soo ayee.
Bu ayewal sa moome jeeg bi yaa moome.
Foogoon naa ni jëloo loolu, mais lu garaaw la. Merci Jili.
Bu ayewal sa moome Tamaro Seydi Jallo. Yaay Fatoumata Aïdara, jigéen ju baax te ni jooyee sa yaay. Naqar la fi bàyyi waaye bàyyiwu fi gàcce. Sërif Suleymaane baayam,
Xam nga nag dafa am ñoo xam ni Amina, nit ñi dañuy yàkkamti seen ay.
Abay
Waaw.
Xam nga sa ay dañ koy yàkkamti. Maître Tamaro Seydi itam ayam dañu koy yàkkamti. Gis nga ay gu neex jar na 14 milliards.
Jar na lu ne.
Moo tax géwél waxal ko wax ju réy bii, saa yoo ayee mu neex. Soo ayee yaay
Lay wallaay.
Tuuti Seydi Idrissa Seydi baayam, Marème Seydi mi ñu denk Malick Aan, Abdul Seydi góoru jëy na baangi Lidi Seydi Idrissa Seydi baayam, Dembe Seydi Idrissa Seydi baayam.
léppay doy. Maître Tamaro Seydi. Ew waay.
Ñaali
Rakki Faat Seydi mi ñu denk Seex Jaam yaayi jëy na
Fat Seydi mu baax mi bëri valeur.
ndeysaan, yaayu Zeyna.
mbokku mbayum ndey Asu Seydi, Seydi Moussa, mbokku ndeyum Joor Jaañ benere ñaane yaayam ci ñaar dem ba daari may sa joor mi daboon ma joojo njaay.
Muy lu neex.
Foofu defe naa baax na de. Defe naa ajot Fatou Géwél noonu mu ko defee noonu rek a baax. Dama koy dagg puisque ñu ngi may xamal ni téléphone baa ngi explosé. Xam naa ni li ngeen bëgg ñu defal leen ci ay teraanga bëri na xeetu bëri boo xamee ni ñu ngi leen di xaar. Ku dugg rek bu ñu ko jotee Amina teel ko jukki ci 88 628 65 65. Maître Tamaro Seydi ñu ngi ko ciy bégal bu baax saa yoo ayee mu neex. Di ci bégal itam maître Dior Diagne, avocat à la cour, Dior Pénéré yaayu Daba Diouf. Di ci bégal itam suñu beneen yaay boo xamee ni yàllaa ko baaxal, moom it bokk na ci groupe bi nga xamee ni bu daanaka 11h30 jotee ni may papoté ak Amina Poté noonu lay jàkkaarloo ak télé bi bu ko defee muy dàq stress. Alors kooku nag mooy maître Nafissatou Diop, notaire bi, ñu ngi ko ndokkeel bu baax, di ndokkeel ña mu nekkal ca cabinet bu mag boobu. Donc defe naa Poté mën nañoo àggali ginnaaw bi ma la bégalee ak saa yoo ayee mu neex. Di nuyu nag ñoom Afro Afro waaye borom anniversaire bi démb Dakar Afro, ñoo baax te bëri valeur. Borom anniversaire bu neex bi moom jàpp datam démb la woon. Démb la woon datam. Ah d'accord, parce que temps yi date yi dañoo bëri. Anniversaire yi vraiment c'est beaucoup de dates. Moo tax ñun dañu ko faram fàcce rek def ko plusieurs dates. Mais date bu ñëw rek ñu àndandoo ak yéen célébrer ko, feetal leen seen ay date. Te date bi am nag te ñëpp di ko waxtaanee mooy datu Ngoné Ndiaye. Loolu moom il faut que nit ñi def ko ci seen ay agenda, def ko ci seen ay bopp. Comme ça bés bu Ngoné pare dinañu mën a célébrer ndoo date boobu quoi, parce que date bu am solo la. Voilà. Et puis août la, xam nga vraiment. Voilà, date bu baax bi la quoi. Voilà. Donc Ami, ma bàyyi la nga dem rek. Technicien bi finalement mujj na ñëw, donc dama koy bàyyi mu régler sa micro. En attendant, ñu ngi leen di xaar 88 628 22 22, ngeen di seetaan mais en même temps di déglu show bi ci King FM. Am na ay enveloppe yoo xamante ni ñoo ngi fi, te xam ngeen ni enveloppe yi 25 000 la tàmbalee jëm 2 millions. Waaw, ba 2 millions dañu koy maye. Déggal loolu. Kii yàlla na gudd fan. Ku ko bëgg yàlla na gudd fan. Mu ngi takk micro bi noonu. Vraiment Amina, maa ngi lay ñaanal. Ah, yàlla na la yàlla lafal cat. Te man ñaanu xaas laay def. Man du ma ñaan ay ñaan yu simple sax.
Génn ci yi, génn ci yi.
Xam nga sa taxawaay jar na xaas. Xaas naa de.
Di nga ma catu de, maa ngi di waaj a daanu.
Xaas naa de. Bi ma ko séenee léegi li ma séen. Xaas naa de. Kii xaas naa de.
Jébbalu nga yow.
Xaas naa de. Xam nga dafa am ñoo xamante ni il faut que sa ndey liggéey dëgg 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 pour nga denc leen.
Barki yonent bi.
Moom loolu yàlla may na ko ko. Xaas naa de. Xaas naa de. Sama taxawaay bi bu ngeen ko séenee rek nii ma ne sa mënee statut.
Ndeysaan.
Xaas naa de. Waaw, xaas naa de.
Pape, baal ma jël ki ci ligne bi, dafa mel ne fi mu ne parce dafa mel ne li nga yoroon jeex na.
Off.
Allo, ki ci ligne bi.
Diouf, Diouf, xaas naa rek. Xaas naa de. Xam nga ñaan sax mun na nekk ñaan bu simple. Xam nga maa ngi lay ñaanal yàlla na la yàlla lii, yàlla na la yàlla laa, mais sama xaas.
Ci takk micro dong ñu aj ma di ma takkal micro.
Xaas naa de. Maa moo tax ma xaas ci laa xaase nag.
Nga ne li nga wax lépp.
Fal xaas naa de.
Ay Pape, yàlla na la yàlla musal. Allo, ki ci ligne bi ñu tàqali koog moom. Ndeysaan.
Fal Fal xaas naa.
Allo. Noo joo yenn yi bu la dalee sax nga war koo mën a nëbb.
Fal Fal xaas naa de. Mais Fal dama xaas, Fal dama xaas, xaas naa.
Amoo sago, amoo sago de, amoo sago de.
Ah mais lu may doyee sago? Lu may doyee sago? Ma doyee ko lan?
Waaye kër gi nañ wut néeg yu ñuy takkee micro, c'est normal.
Man ragalu ma ñàkk sago, ragalu ma ko de.
Ah, néeg dégg nga kii naan ma yéen néeg néeg. Yàlla baax na, yow jox ma kii ndax yebee la nga bëgg a dugg sama digganteeg ñii.
Mu ngi sëkkaa.
Allo.
Amina.
Allo.
Waaw.
Waa grand, na nga def?
Grand, na nga def?
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant xam.
Noo tuddoon ba tey?
Man Kéema laa tudd.
Kéemaxo.
Cee ma xoo ako fooru tur.
Traoré, waaw.
Kéemaxo, dafa mel ne yow ku mën ñaan nga ndax boobu tur bu neex. Tàqale ma ak Baye Cheikh mi.
Waaw, dëgg la de.
Ëpp naa def yow itam.
Xoolal bu ma mais Amina.
Ah, waa
Baye Cheikh, suba émission bi mu tàmbalee ba léegi Amina la nag na la wàcc tuuti.
daf ma sonal. May takk sama micro mu
Xoolal écouteur yi.
Ah waaw, baax na.
gis nga yii ci ay cat.
Man mi xaas, maa xaas.
May takk sama micro mu di ma sonal. Est-ce que Kéemaxo yoon Baye dafa mel ne nag temps yii da nga am ci mu kaay de.
Yaa bëgg a dugg ci man bi ma xaasee la micro bi daanu. Xaas naa.
Na la gone wuy ma lii fir na la ñëpp moytu.
Ah damay waxa, damay
Xoolal
Waaw, man may noo de doo wax, may naa la jàmm.
waxa.
Wuy ma, nañ ko may jàmm te nekk ak moom.
Amina.
Nañ ko may jàmm rek te nekk ak moom.
Waaw, mooy gën.
Mooy dëgg nag.
Waaw.
Bala ngaa jaaxle foofu nga toll, nañ ko may jàmm rek.
Waaw, man de Amina.
Ay ca waxal sa soxla.
Amina.
Waaw, man démb woote woon naa waaye xam communication bi yeggut sama.
Dafa yeggul ndax dafa dagg.
Waaw, dafa dakk. Waaw,
Waa
Man Amina.
dama bëggoon nag man benn yéene laa am.
benn.
Sama benn yéene laa mooy
Yéene benn, nee na benn yéene la am.
Waa sa yéene lan la woon?
or.
Or.
Ba tey démb woote woon naa pour loolu.
Ndeysaan,
Loolu
Waa sa yaay nga bëggal jaaro or.
moom rek laa bëgg.
Loolu kese nga bëgg.
ndeysaan,
Loolu kese laa bëgg.
Il faut que ma may la jaaro or ndax sa yaay nga bëgg a teral. Xoolal,
vraiment.
Loolu rek laa
xool naa jaaro bi gën a mag ci jaaro yi.
bëgg.
Yaa ngi may dégg? Allo? Démb nii la woon.
Ndeysaan.
Dem na, mais ñi ngi koy xaar.
Allo, allo.
Yaa ngi may dégg?
Waaw, maa ngi lay dégg, waaw.
Xool naa jaaro or bi gën a mag ci jaaro yi.
Cee moxo.
Ma jox la ko nga takkal ko sa yaay. J'espère que demuloo. Allo?
Yow da nga mënul dem toog ngay jaabante nii.
Allo? Yow petit, bul wuyu kii, kaay fii. Yow yaa ngi ci jus madame Konaté yi, taxawal jaabanteel bii jul. Allo? Ndeysaan, jus yi ci biteel yi. Waaw, jus bisaab yi, jus buy yi, jus yéen nag Youssou dina leen dàq ndax yéen ay ca dafa dem ba mais jox ma keneen ki ci ligne bi. Bu fekkee ñëwaat na ma takkal yaayam or ndax moom loolu la bëgg. Te Baye Cheikh, man ku ma xam-xam ne du ma neenal sama benn nawleem.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Man bu waa télé bi jeexalee man ngeen di desal te lu ma am jox naa leen ko. Barke yonent bi.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Ah, yow tamit. Allo, keneen?
Dëgg la, dëgg la.
Seede li ma wax comme man nga bëgg.
Dëgg la. Tichou.
Ah cuum, man daal bàyyi na ma su ma yàlla bëggee na ma bàyyeeg yow. Allo?
Allo, asalaamaaleykum.
Noo def ma chérie?
Allo Poté.
Maa ngi Amina.
Yaa ngi si jàmm?
Alhamdulilah.
Est-ce que yaa ngi bëggee ci li ñuy def?
Waaw, kontaan naa si torop.
Xanaa kon witaay jeex na ci heure bi.
Bilaay, maa la ko wax.
Wuyul bàyyi ni muy biijoo.
Fallu la yàlla faa.
Te boo waxoon loxo yére bi wuyul. Ay ca may ma joxoñ bi. Nga ne yokkal sa sourire bàyyi.
Dama koy gën a yokk de.
Nëbal say bët, nëbal say bët.
Ree ji gën a, ree ji day gën a wow de.
Xotti ko, xotti ko.
Day gën a wow de. Déggal foofu.
Wàccal ma ko. Ay ca ma chérie,
Oui, maa ngi lay dégg.
Yaa ngi may dégg?
Waa.
Xanaa kon wéetatoo heure bi yow?
Non, gëj naa wéet.
Gëj ngaa wéet, yaa ngi koy koj chaque jour.
Chaque jour kay maa ngi ci.
Ay ca luy loon sa soxla yow?
Sama soxla mooy xanaa rek wàccaay tabaski bi.
Ah, da nga bëgg ma jàppale la ci tabaski bi?
Waa.
Ci sama doole.
Waa.
Ay ca TFM may na la 50 000 francs, xanaa loolu neex na.
Neexul nànk sax.
Dama la ciy tegal piis bu am classe ci may say frère, xanaa gën naa neex.
Gën naa neexati.
Nañ la jël gaaw nga lagg ak say yëf.
Merci.
Ay ca bàyyi foo ma bëgg a jëmee.
Ay ca laggal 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 tëggal ko yaa jàngaani woon foobal foobal say téere.
Say téere te daw.
Ndeysaan.
Waaw.
Jëfe sax wane na ko Sëriñ Abdoulaye Fall ambassadeur la ca Koweït.
Ah, Lu ma la ciy may?
Boobu jar na 14 milliards Bii da nga ma koy jox borom ñetti bët yi.
Non, man xoolal lii laa la ciy may. Non, suba nga yor benn ndax lii nga ma tegal.
Ñetti bët yi.
Bët yii.
Waaw, kon déglul bi.
Yokk ko ma xool.
Sëriñ Abdoulaye ñàkk caaxaan bari kuy sa baay Sëriñ Fallilo te ma ni der.
Barke yonent bi.
Te ma woy te ma woy.
Wayal lii.
Ambassadeur la ca Koweït.
Donnu nga ci Sëriñ Fallilu.
Jëti Cheikh Abdoulaye.
Waaw.
Sëriñ Bamba ak Moustapha.
Bamba Seeni sët yi benn la noo.
Seen sët yi benn la. Yaa Cheikh Dioum yaayi cuuna. Gëm naa ni saa yoo déggee lii kontaan. Amina daf may waaj a jox borom ñetti bët yi.
Billaay mérito ko.
Alaaji Fallilu baay déggal foofu Sëriñ Bambaay baayam.
Waaw.
Sëriñ Bambay sa baay. Yaa
Xanaa xamoon ni Fàllu la yàlla faale.
Fallu la Yàlla faal.
Kon kay
Nan ko faal.
Wallaay ñi dañ koo war a faale. Eew waaw, da ngaa bëgg ci ñetti bët yi moo tax ngay fete su ni ci woy woo xamul.
Alaaji Fallilu sa baay. Baay Cheikh Modou.
Moom dama ngay fete su rek. Moom dégg na ñetti bët yi. Gis ma may fecc minul woy wi.
Barke Sëriñ Tuubaa.
Ma ngay baaje waame ne ma ngay fete su fete su yu rëy yoo xamante ne.
Yow mi ko miin di nga wuyu. Barke Sëriñ Tuubaa Mbàkke. Ngeen
Ndeysaan.
Yokku 800 ni bay alaraam ku nu jàpp ni bàyyil mu dem. Bokoy mu faadal. Soxna mu sa yaayam.
Xaadim Rasuul mi ci taaw yu baax yi gën di bàyyi.
Barke Sëriñ Tuubaa.
Déggal foofu.
Cheikh Ablaye la.
Mais nag soxna Ami.
Waaw.
Soxna Ami, ginnaaw tey da ngaa teel a ibbi.
Waaw.
Il faut que nag ma bégal ci sunu benn sëriñ.
Ayca.
Suñu yaay. Suñu xarit.
Macha Allah.
Koo xam ni dañuy ñaan yàlla mu yàgg fi lool te ànd ko ku wér.
Amiin, amiin, Mbàkke Balla.
Di soxna Waalo Mbàkke.
Macha Allah, kooku mooy Boo waxee moom rek wax nga ak Serigne Saliou.
Soxna Waalo moom Serigne Saliou. Kay. Barki Serigne Touba.
Xamul lu xew ci àddina ndax dara doo ñoru ko lu dul yoonu maamam bi.
Wallaay wallaay.
Barki Serigne Saliou.
Wallahi wallahi.
Yaayu soxna moomi Kebe, yaayu soxna maam Faati Kebe.
Yaayu maam Jaara.
Kooko yaayu maam Jaara.
Mooy yaayu Jaara Buso.
Mooy yaayu Jaara Buso di Serigne Jaara Buso.
Yaayu Viviane.
Yaayu Viviane mooy yaayu Jaara di Serigne Jaara.
Wallaay wallaay.
Xanaa yow maa lay dégg.
Mais xanaa Jaara Jaara la kon.
Moom Jaara Jaara la, Poroxaan la jàngee alxuraan ba mokkal.
Kan moo ko tuubal?
Barki Serigne Touba, Serigne Saliou ko tuubal.
Kon boo tuddee soxna Waalo mu kontaan.
Moom soxna Waalo rek la yaakaar.
Taalibe Serigne Saliou bi.
Taalibe Serigne Saliou képp, yaayu Zeyna.
Taawi Serigne Saliou soxna Waalo.
Kenn du moom, sama yaay jooju mën a def lu baax, waaye fa mu jaar ku fa jaar def lu baax.
Ak maam Faati mu baax mi.
Billahi, ak soxna moomi Kebe.
Man tee ñoo xaar ba samedi boo paree émission ñu dem Touba.
Non, man tee ñoo def lii Pape, kon dina ma gën a neex.
Tee ñoo seeti yaa Waalo.
Seeti yaa Waalo, soxna Waalo, bu ñu yeggee moom xolal nee naa la distance la ay ñaanam di dal, kon boo nee cirib ci moom xanaa kon Pape.
Kon nañu renseignement xool fu mu ne, fa mu ne rek dinañ fa dem.
Nañ organiser wu dem seeti yaayu soxna maam Faati Kebe.
Voilà. Waaw kay, maam Faati Kebe.
Waaw kay.
Ak njabootu Serigne Bass Abdou Khader yëpp.
Moom mooy yaayu ki ñu dénk sëñ Bass Abdou Khadre, soxna Wali Kebe.
Est-ce que xam nga ni Serigne Bass Abdou Khader moomu Mamadou Ndoye Bane mii moom la tuddee doomam ji mu am barki démb.
Moom la yaakaar.
Basiru wallaahi.
Bam nee ma sëñ Bass Abdou Khadre mooy sama sëriñ, dama ne ko yow boo nuroo dofit dof dof.
Dëgg la de.
Nee naa ko àndoo kenn koo xamante ne nii réew mi soxla wuñu ko. Dañ koy ñaanal rek sëñ Bass Abdou Khadre suñ borom yokk taxawaayam, bàyyil ñu ko fi ba ca kanam, yokkal loolu ñu. Nga ne yow foo dugg nii?
Kookoy Basiru Abdou Khader.
Ah.
Way la war na ma, war na ma.
Basiru Abdou Babou.
Waa Aziz, may naa la lii yëpp. Cum yow Aziz, fan nga head office? Waaw, Aziz service commercial.
Voilà, donc kooku mooy Serigne Bass Abdou Khadre.
Barki Serigne Touba.
Ñu doon ci bégal ay taalibeem, njabootam, ay soxnaam ak kullu koo xam ne rek da nga fonk lool Cheikhul Khadim ak njabootam. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di bégal. Moo fa jógee nag, damay bifurquer dem ba boori Tivaouane, fekk fa suma papa, sa papa bëgguñu lool ak njabootam, di Serigne Maodo Sy moom maam Abdoul Aziz Sy Dabakh.
Macha Allah.
Ki ma newoon Poté Bakar rek dara maan aram loo kumba caam mbañ penda paate penda bëgguma penda xaar yàlla bopp coor.
Billaay.
Parfum sax boo ko nammee demal fii ci taaxam bi.
Barki Serigne Touba.
Pale baa nga Tiwaawan, waaye tubarkàlla fii boo demee ba fekk fa njabootam, yaay Sophie, soxna Umu Xayri Si, di nga xam ni wàlliw yaa ngi fii, mais ñoom dañu fonk suma classe gi ci xeetu programme yi, ci ñaan, ci teraanga.
Macha Allah.
Donc moom ñu ngi koy ndokkeel bu baax, sa papa Serigne Maodo Sy, yàlla na fi yàgg lool te ànd ku wér, parce que ñun ñoom rek la ñu am en fait peut-être.
Di ko ñaanal mu yàgg fi lool. Waaw, te ànd ak wér. Kenn du moom. Lii nga wax ni bu fekkee bëgg ngaa vacances, maa la ci may billet avion.
Ñoom rek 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 la ñu am. Ah.
Bu dee bëgg ngaa tukki fan yii.
Plus borom ñetti bët yi.
Mais bàyyil ba sama xel dal, ñetti bët yi moom suba ak jàmm di nga ko téye.
Ci yàlla.
Naan ko nii ci télé bi.
Man tee maa jooy. Man tee maa jooy.
Téemaa jooy nga jël léegi.
Man tee maa jooy.
Téema laa nax.
Man tee maa jooy.
Téema laa nax.
Kon dig ma aayoo nen ne rek.
Non.
Dig ma aayoo nen ne rek.
Tee nga commencé kon ni ma woowee yaay booy.
Xam nga man parce que xam nga man aussi.
Waa.
Man aussi am na nu muy demee, naa la ne yaay. Parce que bu may jooy, kaay ma wax la.
Bu fekkee kay dangaa bëgg aayoon.
Ay jooyu xale laay jooy.
Kon tee nga maa wax yaay booy.
Man dama jooy jooyu mag, ay jooyu xale.
Bu boobaa Pape, laaj ma nu may def.
Ah.
Dama lay tatagal, jox la sa wàccuwaay ni ko mag ñi waxee. Non joo nag yow dangaa bëgg jaabante torop torop.
Fall. Mais Fall, jaabante bi mënul ñàkk, Fall.
Non joo, yow li ngay cambar cambar.
Fall, jaabante bi affaire la.
Yow xanaa yow la Fallou ñëw woyoon ci mbir cambar.
Mais Fall, Fall yow ci mbir la ma woyaan du càmbar. Fall, voilà, gis nga. Xam nga Fall, vraiment lii mënul ñàkk, Fall, teg ko fii.
Joo waa tax fi sax.
Wala boog.
Ndeysaan, kii ñaanal leen ko mu dund ba ca kanam. Ndax kii bu dundee rek dana gën a yëngal réew mi.
Amin, amin. Juste préciser que man ak Poté dañuy papoter. Voilà, donc dañuy papoter, dañuy waxtaan, dañuy bégalante. Noonee la ñu bëggee mu nekk ambiance seen ay biir kër. Ci dernière partie Yeewu Leen bi, Yeewu Leen plus, ci Télévision Futurs Médias. Continuez d'appeler, yéen rek la ñuy xaar. Ku dugg am nga fi teraanga boo xamee ni mën na doon ndimbal pour Tabaski.
Te tey damaa yokk samay loxo.
Te tey da nga yokk sa loxo, ku dugg nga jox ko dara.
Allo. Yii xam nga ne ba nga dalee seetaan télé ba tey gisoo loxo 20,000 ci télé yi.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Kon allo ki ci ligne bi nga xool ni may defanteeg moom.
Dama ko doon dégg rek, dama ko doon dégg rek, dama ko doon dégg rek, dama ko doon dégg rek.
Tonton mag toppal may kii woote mu dugg. Allo puusal, yaa ko teree dugg de. Allo.
Waaw, dama ko doon dégg rek,
Waa Mansour, da ngaa miyop wala da nga da nga sañse wala da nga miyop?
dama ko doon dégg rek. Bët yee baaxul.
Ah, allo.
Allo waa Poté.
Oui, noo def?
Alhamdulilah. Sant baax.
Kontaan nga de.
Ah, elle est gentille.
Man Fallou kontaan naa.
Est-ce que xam nga damaa bëgg ku duggee ak ay reetaan?
Oui.
Poté yow ak Baye Cheikh.
Mag bay Cheikh.
Zéro ngeen dindi lépp ngeen dindi.
Ndeysaan, yaa ngi may fàttali théâtre kii Golbert Diagne ak aaw buuru këram ni mu ne yow ak bay Cheikh.
Wa
Dëgg la, dëgg la. Est-ce que xam nga ni ñoom yow xanaa Ndar nga dëkk?
dama leen a bëgg ci sama xol.
Xanaa Ndar nga dëkk? Waa Ndar ni la ñuy waxee de.
Man ñàmbur ñàmbur laa.
Ah, njàmbur njàmbur nga, parce que waa Ndar ñooy wax di way naan ii ii kii lu ma kaa def.
Waa ii ii lu ma ga def.
Léegi Awa Traoré ci yooyu lay dox. Asalaamaaleykum, ii Papa Cheikh, maa ngi laa nuyu.
Daa changé ay mbiram daal.
Dafa yokk loxoom, madame Diagne.
Ay ca ma chérie, yaa ngi may dégg?
Maa lay dégg bu baax Poté.
Ni ngay waxee moo neex.
Ndeysaan, dafa neex deret en fait.
Waaw, déggoo reetaan bi mu dugal.
Ku neex deret a ngi.
Man boo duggee te reetaanoo, man it damay arñe ndax damay xaar lu ne ci direct bi.
Xanaa xamoo jabaru tonton mag Khady Gueye nii lay waxee.
Nan lan?
Oui, dafa neex deret, huile boobu montre jabaram moom tonton mag.
Waaw.
Waaw, tubaarkàlla.
Allo.
Laaw la cat, laaw la cat.
Wuyul boobu montul, wuyul boobu montul.
Jërëjëf, huile boobu. Waay waay, bàyyi ma waay, tuuti cheveux blanc.
Cëm. Ah, man daal bëgg naa la.
Yéen wéru leen sax.
Allo ma chérie, kaay ma teral la gaaw nga daw.
Waa.
Ay ca tur bi naka la?
Am nga 5000 petits.
Tur bi Madame Ndiaye la de.
Madame Ndiaye, ana monsieur Ndiaye?
Mi ngi fi, mi ngi ci jàmm.
Monsieur Ndiaye, nu mu paree sa tabaski?
Monsieur Ndiaye la, xam nga moom ak corona bi yaa ma gën a xam.
Ndeysaan.
Ii, yéen a ngi yàq seen jëkkër ci télévision yi, corona bi dana jeex.
Ñees. Moo tax ma ni ko ndeysaan.
Te monsieur Ndiaye def na lépp, nga toog nii en direct di ko waxal nii.
Moo tax ma ni ko ndeysaan.
Tee nga maa ñaan rek ma may la sama piis bu rafet ak sama xaalis, nga bàyyi monsieur Ndiaye ci jàmm.
Ndeysaan.
Waa loolu moom dina ma neex moom.
Dina la neex madame Ndiaye.
Waa loolu dina ma neex.
Mu ngi saka.
Ay ca dama lay jox piis bu am classe. Mbaa monsieur Ndiaye mi ngi seetaan?
Waa monsieur Ndiaye ngi seetaan, ñun yoon rek la ñuy seetaan.
Mbaa mu ngi saka.
Waaw kay, kon dama lay jox piis bu am classe. Yaay xool ndax piisu góor nga ko bëgg a def pour décorer ko monsieur Ndiaye wala piisu jigéen pour sol.
Kii sama àq da koy waaj a dal sax.
Waa
Moom Poté sama àq dina
Neex na la.
bëgg naa ko waaye xaalis laa gën soxla nag man.
ko dal fan yii rek.
Ma jox la xaalis.
Mbaa mu ngi saka.
Léegi piis bi tegal naa la ci 10,000, xanaa neex na?
Da nga dem.
Ba gis saka.
Ah, loolu ëpp na.
Allo reena.
Bàyyi ree ji nga jël sa yëf te dem, am na ñu topp sa ginnaaw.
Tey woykat bi ba mu xamee ne xaalis mën naa yëngal réew mi, dafa woy xaalisoo.
Mbaa mu ngi saka.
Ah, xaalisoo bàjjo.
Waa Ndar ñoo naan ii kii lu ma kaa jox, ii kii lu mu ma may. Mbaa mu ngi saka.
Yàlla baax na.
Soxna mi mu ngi saka.
Est-ce que mën ngaa régler?
Mais dama lay laaj ndax mu ngi saka.
Da ngay leeral nuyoo bi ndax loolu nuyoo la ca Gàmbi.
Ah ah ah, mu ngi mam, mu ngi mam.
Leeralal. Kon arrièreal, kon arrièreal, génnal ci yii ndax yow.
Non non, mais loolu nuyoo waa Gambie la. Man damaa demoon Gambie. Boo buggee, boo weddee li may wax, laajal Youssou Ndour wala Mbaye Dieye Faye wala sax Viviane, parce que super étoile.
Wala Viviane, yow wool Viviane laaj ko Gàmbi ni ñu nuyoo yee mu bañ a génn ci yow.
Voilà, waa Gambie lii dama koy denc ba lundi, mais pour le moment ah
Mais yow lundi foo ko jaarale? Sequ xale yi yooyu de del ñëw fii.
non, lundi laa wax.
Waa lundi, waa sama heure, waaw.
Yow suba ñëwoo, dama koy denc. Ah, suba la lan?
Suba la ajjuma, waaw.
Suba la vendredi. Xam nga suba, xam nga lay àndal Pathier.
Waaw, yaa ngi ànd ak ku neex.
Moom dinaa ko laaj na mu ngi sëkka. Pathier mu ngi sëkka.
Doo ko denc ba lundi.
Moom Pathier suba moom laay defandool yeewu leen plus.
Xam nga lu ma bëgg? Nga woo Viviane haut-parleur ko.
Mais lundi dinaa leeral sëkka bi naka la demee.
Mais da ngay bàyyi ba ma ñëw bàyyi.
Waa mais leen, mais yéen, mais yow kii yow oh lundi, mais lundi kan mooy ñëw ku dul yow?
Parce que damaa dégg naan Pàcceer vendredi te Pàcceer bàyyi ko noonu yéen ngeen liggéey bu.
Mais vendredi ak lundi bokkul, da ngaa fàtte woon.
Ah waaw, kon lundi. Waa lundi sama heure.
Waa léegi damay laaj diggante samedi ak lundi ak lundi ak samedi, ban moo ci gën a gudda?
Waaw. Waaw. Bu ci gën a gudda. Yow bu ci gën a gudda.
Mu ngi sëkka.
Bi gën a saga moo gën a gudda. Ndoo danga bëgg ma toj fii. Xoolal moom ma ngay raam lalal leen ko fii dara. Yooyu bëtu oom yu nar a xoosu mbete.
Mais joo maa ngi la dee ñaan bu ci dee xal di wax dara,
Waaw, loo ma denc. Non, danaa ko organise ba du ñaaw.
parce que damaa bëggoon woo Oumy Ndiaye London comme ça moom mu wax ma ndax mu ngi ndax mu ngi
Ay waay ndeysaan, ay pap ndeysaan, bii nawet ñu jëm.
naa ma mbokka naka affaire yi mbaa mu ngi sëkka.
Ñoom noonu la ñuy nuyoo. Dafa neex de boo but sil.
Yow itam man foofu dama faa bëgg a dëkki sax fan yi ndax dafa neex.
Boo fa demee dëkk dëkk bu neex.
Moom mu nuyoo rek ko romb laaj ko ndax mu ngi sëkka, peut-être mu ngi sëkka.
Dafa neex. E nuyoo la. Yow doo woo Viviane. Wala ma woo ko.
Déedéet, baal ko.
Composel ma Viviane. Non, xale yi danga leen di tiiñal balaa ngay dem ñu yàq sa ay wax.
Déedéet, bàyyil ba altine ñu leeral lépp sëkka bi.
Pape, dama laa xam dangaa bar, danga koy jox keneen ci ligne bi.
Bàyyi ba lundi ñu leeral ko, bàyyi ba lundi rek waaw.
Lundi 11h30.
11h30 ñu leeral lépp waaw.
Ayca.
Parce que déjà Oumy Ndiaye mu ngi may reetaan. Oumy Ndiaye London, Oumy Ndiaye moo dëkk Gambie. Nee na ma hi Pape, maa ngi la di nuyu yow ak Poté, maa ngi la dee xamal ni man maa ngi dee kontaan lool ci seen programme bi ndax nii ngeen koy organiser. Te ñun nii ñu koy organiser poto ak Poté ak man. Démb dañoo ànd fii am fu ñu dem maak moom, mais dañoo jékki-jékki rek suma tànki moto bi bu na. Donc foofu la ñu mujjee bàyyi moto bi, après ñu jël beneen moto.
Sa tànk muta bi bëna.
Sama tànki moto xam nga démb dafa bu na,
Mais lan lañ la wax carrément? Dañ ne la xaay Pape Cheikh dafa bu na.
sa tànki moto bi dafa bu na. Léegi nag suma moto boobu noonu laa bàyyi foofu noonu, ñu jël beneen moto, mais xam naa moto bi ñu bàyyi foofu te tànki oto tànki moto bi bu na, dinañ ko dem jëli après.
Bu ma doon judduwaat Serigne Saliou, xam nga duma ko waatee ci caaxaan, Gambien laa bëgg doon. Ndax ñoom macha Allah.
Très bien.
Bu may tukki seeni kër laay dal.
Ndeysaan
Bu ma amee soxla ñoom laa koy wax. Bu ma wéetee ñoo may wéetal, te bu ma woppee ñoo ci gën.
ndeysaan.
Maa ngi nuyu waa Gambie yëpp.
Oh, sama yaram baa ngi daw ci li nga wax.
Ablaal dama leen a bëgg. Dama leen a bëgg.
Mais yow peut-être yow da ngaa baax ah.
Waa je suis généreuse.
Sama mais tu es un peu fou.
Non, fu moom góor lañ koy wax.
Non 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 non, eh fou.
Loolu ki nga waxoon nag lay seetaan de.
Non, fou pour ñëpp la. Toi tu n'es même pas un peu fou, tu es très fou.
Non, belle c'est pour tout le monde, mais fou c'est pour les hommes.
Mais loolu da nga koo répété ah.
Waaw, dama ko jàng.
Parce que dem bi ma la ko waxee rek xamoo ko woon.
Waaw, mais nag damay rewind.
Ah, di réfléchir.
Di réfléchir.
Donc tu n'es pas un peu fou.
Man damay indi sama xel toujours ci sama loxo.
Mais tu es très fou.
Non, je suis pas fou.
Ah, tu es fou.
Waaw, yow peut-être que tu penses que je suis folle, mais je suis pas.
Fou.
Ah, je suis un peu rek.
Donc finalement xam na ko.
Ay sama xarit bi ñu ngi koy nuyu bu baax. Borom nu mu tuddati? Nu mu tudd Câlin.
Fou?
Câlin.
Ki nekkale.
Ay ca Kiné Badiane yaayu Mouhamed, ñu ngi lay nuyu bu baax. Nee naa la noonu lay demee chaque jour muy yeewu di ñu seetaan. Kiné sama rakk ju am classe googu bëgg lu baax, démb million la ma may. Man nag bëgg naa woy la woy la woy Youssou Ndour bi. Yaa ko moom wala da nga ko ab woy ba mu woyoon pël bi nu mu tudd tukulóor ba?
Na nga def, na nga def gàmmu.
Na nga def, na nga def gàlle xaw ma.
Waaw waaw. Dégg naa léegi da nga tàmbalee wulis.
Dégg ay ca Kiné Badiane, kon nit ñi nañ daw seeti ko. Sama rakk ji xaw ma foofu rek kalpe ju la. Ndax fecckat bu demee ba maye million xel ma dal na.
Mais da ngaa baax ah.
Nii laa mel.
Mu ngi sëkka.
Yow doo ko dugal.
Allez, nous sommes presque au terme de cette émission. Bëggoon nañoo toogaat ba ci kanam nag, mais bon, lu ndaw rek lu ñu leen di mosal la, te xam ngeen ni lu neex di doy. Aslëf rek la ñuy jël.
Lii ñun sax doyaluñ.
Aslëf la ñuy jël ci li ma am, jël aslëf ci li mu am, ñu dajale ko def ko benn papoté, jagleel leen ko.
Waaw. Mais man beneen yoon buy dem daf ma fi bàyyi man ma yokkal leen sama lëf mu gën a yaatu ci yéen.
Voilà, bu ko defee mu gën a yaatu. Waaw, c'est vrai que loolu wolof doo koy wax.
Waaw. Waaw.
Aslëf boo ko yokkul doo ko wàññi.
Sa maam daf ma ko daan naan ma cof ci lëf.
Voilà,
Waaw, man nag beneen yoon da ngay dem bàyyi ma ma cof ci sama lëf ay yu yaatu tegal ko ñiy seetaan.
waaw, très bien.
Ndax tàccu leen lii yéen tamit.
Oh oh, kontaan naa.
Mais bul yegg si Pape.
Cheikh, bàyyi ma ñëw Fall.
Non non, mais Jow di nga ma mës a daane de.
Fall, kontaan naa ci yow. Dox bi du ñàkk.
Doy na, doy na.
Fall, dernier dox. Yow kii nan lay gàddu garaabu bam bii di temp tànk nii?
Waa kii lu ko dal?
Yow demal, demal, demal Fall, demal Fall. Oh Fall, wop pop pop Fall, mais Fall.
Thank you, merci beaucoup Joe. Mais yow tu es grand, mais vous êtes non non Joe grand.
Oh Fall, bàyyi ma toppaat la rek. Fall, dernier tour. Fall, dernier tour rek.
Du ma ko wër.
Fall, jàpp ci.
Demal waa, jërëjëf Joe.
Fall mu ngi sëkka. Fall, dernier tour rek.
Doo ko dugal de.
Oh Fall, Fall, kontaan naa. Noo ko waxee noonu Fall bi ngay tàggoo léegi? Am na lu garaaw la wax Fall.
Non, waxuma dara. Baal di ma jiiñ, baal di ma jiiñ ñu ma waxul.
Ah, waxoo dara.
Mën ngaa tàggatoo ñu tëj mbir mi comme ubbi woon nga fi mu ne tëjal.
D'accord, amul problème, amul benn problème, amul benn problème. Moom jàll. Yi ma naqar yëpp du ma ko fi waxee.
Waa kii kan la Pape?
Tubaab nee na les grandes douleurs sont muettes. Ah Fall, yeggagoo foofu de, parce que yow démb démb ngay doog a comprendre fou ak folle.
Non, xaw ma sax li nga wax. Démb laa jël sama ay cours te ka may jàngal maa ngi moom ki ne ba jaana may jàngal te maa ngi moom xaw ma ko tane moroomam.
Ki ne dafa am problème mu câlin ak calorie, donc kooku xam nga mënul la dara. Te yow démb rek sa dernier problème moo nekkoon fou ak folle, te jàng nga ko ba comprendre ni daa am fou am folle.
Fu ak fol ak cedd au cedd ma naan ndax marque ndox la.
Au tiède.
Ma naan xale bi dégg naa au cedd marque bu bees la ndox ndax du fi ñëw sax far.
Ki sama àq da koy dal ala kuli àll. On va finir cette émission kon Amina Poté. Je rappelle que toute la journée mën ngeen continuer di woote ci téléphone yi, comme ça ñu mën leen baaxee ci ndimbalu waajal tabaski ci Télévision Futurs Médias.
Waa
Liñ ciy yokk rek mooy bu 13h jotee di ngeen àndandoo ak rédaction bu Télévision Futurs Médias, ñu présenté leen jotaayu xibaar yi ci wolof. Buñ ca jógee vers 13h, 13h30 di ngeen àndandoo ak Mamadou Ndiaye ak Merry Bey Diouf ci li nga xam ne ni mooy li xew ci internet. Et puis 14h30 ngeen àndandoo ak Eva Tra, Mami Diop ci Wareef.
ay ca damay dem rek souhaiter joyeux anniversaire benn doomu ndeyu tonton Pathé Dia mi nekk fii ci télé bi. Ah, nee naa ko yow yaay grand nopp jabaram. Ah, tonton Pathé Dia, kon ñu ngi wax happy birthday Adji Sissoko chéri Ansou depuis London. Kon happy birthday à Adji Sissoko chéri Ansou depuis Londres de la part de Pathé Dia. Ah, Adji dundal ba doyal, loo dund doyul. Yéen ñi ñu doon seetaan ñu ngi kontaan ci yéen, di leen fóon fóon pata di wax merci beaucoup borom Élégance Boutique, moom mi ma defal tëmbal jàllaabe, nee na ma rafet na.
Ah, bi tëmbal la. Moo tax am na sama rakk bu ne waxal Amina Poté na défilé ñu gis ko, Fatou Mor Ndiaye.
Waaw, tëmbal la. Non, garaawul, baax na.
Waaw, mais mënoo nga défilé rek Fall.
Non, garaawul Jo.
Fall, dox tuuti lu mu lay yàqal Fall aussi.
Non, yàq lu ma dara, bàyyi ma remercier Dia.
Fall, yow léegi Fall da nga commencé changer de Fall.
Non Jo, xam nga ne réew mi nag ku fi nekk commencé si da ngay yow gisagoo dara sax. Nañ toog ba ci kanam.
Waaw kon, waaw kon,
Yow xam nga koo defal lu baax mu won la ay jikko. Dinaa la won sama jikko ba nga xam ne mosoo gis ay jikko.
mais Fall bu ma ko woon Fall.
Non, wuy ma. Yow xam nga yow say rab moo mel noonu, sa gannaaw a tàng. Danaa la won sama jikko ba nga xam ni ci man nag la ñuy xamee ne yow dañ lay wor. May ma ma nuyoo.
Fall tëjal.
Aïcha, merci beaucoup Marie Niass borom élégance. Kontaan naa ci tëmbal jàllaabe bi, nice na. Waaye mention spéciale nag ki nga xam ne mooy sama mag ja am jom nangoo liggéey, yaayu Pastil ak Mohamed. Ñu koy wax Amélia. Tur bi waaw, Pastil mooy xaj bi.
Pasti xaj bi la.
Nee na dafa yendu ji woon barki démb bu guddee 23h yegg si rek fekk Pastil ci buntu kër gi, mu ubbi rek mu song ko.
Daf ko namoon.
Nee na guddi gi yëpp Pastil wàccu lal bi ndax foog na yaay ji day génnaat.
Pasti da koo gelu, da koo gelu bi mu génnee.
Musuma gis lii. Kon merci beaucoup musu, merci beaucoup waa salon bi, yéen ñi fa nekk ñëpp kontaan naa ci yéen. Off yaa fi ne petit ndoy ndoy mal marem Pullo bu Youssou Ndour, grand masque, yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyoog Sabadoor.
Uyul loob ak sama doole.
Kon à lundi incha allah, waaye rendez-vous ak Amina Poté samedi 16h ci seetu bi.
Kii dinaa ko mës a songu xeex rek.
Kan la kii?
Kii ak baay.
Moom kan la? Mooy kii kan la?
Baay mi ci gàlle no stress. Baay moom,
Ba pare daal la muy weex yi mel ne siriki sukkay, kan la nii?
baay moom bu doon ay agression dagan na te duñ ma tëj. Damay bàyyi ba mu ñëw ci affaire yi rek ma agressé ko.
Kan mooy bàyyi sax?
Bàyyi rek ku neex rek, ku xelam dem rek.
Il faut que nga présenter leen Pape.
Xel ma dem na xeetu dem boo xamante ni bàyyi moomu. Ça va, lu ko neex la fi def, lu ko neex lay liggéey.
Baye lan mooy liggéeyam ci télé bi? Da ngay tëj wala?
Baa ngi tëj ni.
Ay ca tëjal.
Allez, on va se retrouver demain. Sinon tey ci guddi maa ngi fii ñu wëndeelu à partir de 21 heures.
Moytul miiral nag ña ngay àndal ci windeelu bi.
Non non, wëndeelu ba miir yaa ngi koy fàttaliku yu soo ko woyoon.
Wëndeelu mbaay mbaay da ngay miir toog.
Déedéet, wën xoolal ñu defaat ko kaa ñu dañu wëndeelu.
Non baax na joo coow jibul nañ tëj.
Mais Fall dañu wëndeelu. Oh la muy li. Demal demal ba toppaat la.
Non baax na baax na.
Dama lay topp.
Déedéet sama micro bi.
Tëj leen émission bi ba topp ko, damaa sonn.
Non baax na bàyyi mën ngaa jaar sa yoonu kër.
Demal tëjal ma dem ak moom, damay dem. Tëj leen lii yéen tamit doy na. Ay waay.